Digan lu ma defut seenam réew a ngo démissionné. Mais nit ku ñuul, ñun dañoo bëgg nguur ba mel ni nopp ñoo ko gën a bëgg nong ak ab ngale. Sooy def ak nit yi la fi tegan ba yaari mandat yi, ñii na du bu fi tudd ñetteel na du am, nga ne dana am, day indi mbiicoo mbaaloog weqanteeg ngaddante cax jaru ko fi. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Bañ nañ ko ba kilifa diine yëpp ñoo bokk ndey ak baay di benn. Xanaa bu ngeen rusut sax, ñun militants yi, askan wi, doomi réew mi, ngeen rus sax kilifa yi ne ku ci ne tey lii nga yee boo tàgg woon sa sëriñ dina la ne Sonko bu fi indi mars, ndax bakkan yi cay loru amuñu luñ ko feye cëllëg Yàlla danañ ko taw. Macky tàgg sëriñam dina ko yawit walideel kayitu ngóor si doo fi ne maay buur maay bummi fi mu fu mu teg lim wax Sonko du bokk mooy lan te mu ama partem juddulu ko, yar ko, di ko xont, di ko toppatoo ba mu màgg, nga bëgg ko ne yaa sa parti dégage. Bu sàgganut moom Macky moom la ñuy wax dégage à Paris na yoot Sonko teg pale samp ko ne ko doxalal réew. Yéen ñépp kenn donn ko ci sa yaay ak sa baay ak sa maam ak say mamaat. Sénégalais yéen ay mbindaan ngeen, président mbindaan la. Askan wee leen fal di leen yónni ngeen ñuy dawal ta suñuy soxla di ko fajal. Ku ci toog nag defe ne fi mu ne yow yaa doon réew mi ci say maam ak say mamaat. E bu leen ñu fontan. Macky, yow laay waxal, yaag Sonko, yéen ak may bëgg a neex nag, bëgg a neex askan wi. Dan doon wax émergent nga woote, waaye amer de nit ñi nga woote. Yaa ngi xarit Tabaski nanguwoo Mali dugg, nanguwoo feneen dugg. Wala da ngaa bëgg ñun ñu tabaski ay keesi biscuit ak i ginaar, te ginaar borom ginaar yi dañuy daal di def ginaar 200 000, ndax dan naan amut xar, ginaar la moo fi sos nan ko takk biiram. Wala da ngaa bëgg yow ñuy naan ci ndox mi, yow ngay sëpp sa soos ak sa waakar di ŋaañ, di xàmp yi guux ci soos bi ñun ñuy.